القبول والإجابة، ويسدد خطانا إلى ما فيه صلاح العباد والبلاد. وكل عام وأنتم جميعا بألف خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم وحبيبكم وحليف ودكم الداعي لكم النجاح والتوفيق، الشيخ أبو بكر محمد المنصور، الخليفة العام لطريقة التجانية. Mbokk yi, dañ koy tënk rek ci kàddu yu gàtt. Li ci des, bu Sëriñ Mouhamadul Mansour jëlee kàddu, dana ko àggale, incha Allah. Xalifa bi nee na mi ngi nuyu ñëpp, mi ngi ziyaare ñëpp ci bis bu tedd bii nga xam ne la waykat ba wax ne: يوم يتيه على الزمان صباحه ومساؤه بمحمد وضاء. Bis bii, bis yépp ko ñee, waa asamaan ñee ko, waa suuf ñee ko. Lu tax? Occasion la boo xam ne ci la sangu nit ak jinne gane àdduna, muy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci gàttal, sëriñ bi nee na mi ngi ndokkeel ñëpp, di ñaan kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla teg kilifteef ci réew mi, ñu gën a bàyyi xel njaboot gi, rawatina ndaw ñi nga xam ne يركبون قوارب الموت نحو المجهول. Li xew ci jamono bii ñu toll, loolu la Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon pour joxe ci ay solution. Te moo di àdduna boo xam ne dafa fees dell ak weddi Yàlla, fees dell ak bokkaale, fees dell ak jeng, fees dell ak ndëngte. Yàlla yónni ko mu ñëw, diiru 23 at dong la woote. Yàlla may ko tawfiq mu wëlbati àdduna bi, génne fi bokkaale, génne fi jaamu xërëm, def nit ñi ñu nekk ay nit, goreel leen, dootuñu nekk jaamu kenn ku dul Yàlla. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. Mu réussir ko ci diiru 23 at. Kon buñ demee ba jamono dellusi, ndaw ñi dem ba mel ne dañoo xamatul fu ñu jëm, bakkan ni mu fooree, njureel ni mu mettee, xale yépp rëgatu jóg di jël ay gaal di dugg ci géej, ñu ci bari di ci ñàkk seen bakkan. Mbokk yi, kooku war naa tiital képp kuy nit. Ñu ñaan kilifa yi, ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji, moo xam ay xalif généraux lañu, ilimaan yi, borom daara yi, parents yi, rawatina ñi nga xam ne nguur ci seen loxo la ko Yàlla teg ñuy doxal, ñu bokk daje waxtaan naka la ñuy dimbale xale yi ba seen xel dal, ba ñu toog ci réew mi, dootuñu génn biir Sénégal. Ñaanal leen ba teraanga bu ñuy am ñu am ko ci biir réew mi, te moytandiku gaal yi nga xam ne gis nañ li ci xew bu yàggul Mbuur, nangami bakkan ak benn bakkan ni mu fooree. Yàlla ne ku dundal benn bakkan dafa mel ne dundal nga àdduna bi yëpp, ku faat benn bakkan dafa mel ne faat nga àdduna bi yëpp. Ñaata bakkan ñoo ci génn àdduna? Sëriñ bi nee na loolu lu jar a seet la, mbokk yi, lu jar a lu tiitlu la, lu jar a bàyyi xel la. Naka la ñuy waxtaanee ak xale yi, naka lañ leen di wutali ay solution ba ñu toog ci biir Sénégal, seen xel dootul nekk mukk ci jël gaal di dem bitim réew di ñàkk seen bakkan ci géej gi. Sëriñ bi nee na itam phénomène yi am ci jamono, nee na mi ngi jaale ñi nga xam ne jot nañ ci dem, Yàlla na leen Yàlla yërëm, di masawu seeni wayjur, waaye di ñaan xale yi, ay doomam lañu, ay sëtam lañu, ay soppeem lañu. Mi ngi leen di tàllal loxo, di leen ñaan ñu bañ a yàkkam ci àdduna, ñu toog waxtaan, solution du ñàkk. Lu problème rëy rëy ci àdduna, solution mën naa am. Ñu waxtaane ko ba solution am, moo gën vraiment vague yi dem, ñu ciy ñàkk suñuy doom yoo xam ne ñoom ñooy yaakaaru réew mi, ñooy keno yi nga xam ne ci ñoom la réew mi yaakaar pour développement am, émergence mën a am. Bi ci tegu itam, nee na mi ngi ñaan, macha Allah, yu bari yoo xam ne xale yaa ngi koy jëfandikoo ba dootuñu ànd ak seen sago. Lu tuuti nga jël ci bakkanu doomu aadama, agressé nit, rey nit, jël bakkanam, muy loo xam ne bii tiital na képp ku nekk ci biir réew mi. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ñu seet naka la ñuy waxtaane, génne ay sarax, jàng Alquranul Karim, waxtaan ak nit ñi, gën a waxtaan ak ndaw ñi, teg leen ci éducation islamique, jàngal leen njàngaleem alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne Yàlla daf ko yónni woon mu nekk yërmande, yónni ko mu jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp, ñu topp ci ginnaawam ba mu àggale ci suñu Borom.
Fa tabarakallahu, sëriñ baa ngi ndokkeel ñëpp, ñi ngi baalu xaq yëpp. Mbokk yi, discours bi, bu neexee Yàlla, danañu ko jàllale ci xanawaat yi nga xam ne ñoo fi nekk, jox ko professeur ya fa nekk, danañu ko jël waxtaane ko tey bu neexee Yàlla ci télévision yi fi nekk yëpp. Traduire nañ ko en français, mi ngi ci loxo Cheikh Abdoul Hamid mi nga xam ne moo yore wàllu communication, dana ko tasaare ba ñëpp jot ci. Ñu ngi baalu xaq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah, ngeen baal ma, sëriñ bi dafa waxoon itam mi ngi sant ambassadeur bu Arabie Saoudite. Waaw, mi ngi leen di jagleel cant bu baax a baax ci seen taxawaay ci xadara bi, ci kër gi, ci lu bàll yu bare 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 bare. Mi ngi leen di sant, mi ngi koy gërëm, mi ngi koy ñaanal Yàlla, comme ni muy sant itam suñu mbokki marocain yi ci seen taxawaay. Kilifa gi doon jël kàddu léegi wax na ko, am na benn fondation bu ñu tudde Fondation Mohammed VI des oulémas africains. 34 réew bokk nañ ci, Sénégal ci la bokk. Tiwaawan am na ci cër, Touba am na ci cër, Njaasaan am na ci cër, Kawlax am na ci cër, njaboot suñu mam. Waaw, Muassasatu Mouhamadin Sadis lil ulama al afariqa, fondation boo xam ne buuru Maroc moo ko créé. Lu mat 34 pays ñi ngi ci bokk ci réewu Afrique yi, Sénégal ci la bokk. Tiwaawan am na ci cër, Njaasaan am na ci cër, Kawlax am na ci cër, Touba am na ci cër, njabootu suñu maam Cheikh Al Hadj Omar Al Fouti am nañ ci cër. At mu nekk buuru Maroc dana may Sénégal 150 bourse. Waa Tiwaawan danañu am 30 bourse, waa Njaasaan am, Kawlax am, Touba am. Ñu am benn mahad bu ñuy wax Mahad Mouhamadin Sadis li takwinil aimma al murshidina wal murshidat, ma nga ca Rabat. Ñooy jàngal xale yi, ñoo leen di former, fayu ñu lekk, fayu ñu naan, jënduñu dara, former leen ba ñu génn ñoom ñëpp nekk ay imam yu baax a baax a baax. Loolu nag sëriñ bi nee na ku koy defal sa doom, defal ko sa ay doom, jaadu na ngeen sant gërëm leen bu baax a baax. Fa tabarakallah. Idan fal xalifatu yujaddidu shukrahu wa duaahu wa imtinaanahu wa taqdirahu wa irfaanahu li amiri aljalala, li saaxibi aljalala, amiri almuminin wa xaami xima alximayati waddin, alladi nadu Allah tabaraka wa taala an yaktuba lahu umran madidan mashfuuan bilsixati walsalaamati waltawfiq xata yatamakkana min taxqiqi kulli alamani wal ahdaaf wal gaayat annabila allati tasbu ilayha nafsuhu alabiyatu altahiratu min taqaddumin wa rafahatin wa umranin li shacbihi alwafi wa li jamici albuldan alifriqiya. Wa kadalika aydan ukarrir wa aqul bi anna alxalifata aydan yuxassisu shukra wal.